Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii tey ci Cambérène seet si xale bi nga xamante ni kenn du ko présenté ci làmb, muy Talfa. Talfa ndaanaan la boo xamante ni bokk na ci révélation làmb yi. Làmb am nañ ci moom yaakaar, jàpp nañ ni ëllëg fi champion yi toll ci làmb moom mun na leen a remplacer. Dañu koy nuyu laaj kon du mu dundee koor gi, ndax mbër moom ak koor yombul. Ñu ñëw fekk la sa xarit yi fi ngay joxe café. Maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Ma gis na Baye Jili, maa ngi lay fay di wax bisimilah auzubillah ina waana yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ban sant yàlla, julli seenante bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, waaw, di gërëm mafia café gi yëpp ak sa cameraman, waaw. Waaw, gis nga ñun ñu ngi koy meññee de, ñun moom ay Baye Fall lan, mais dañ koy gérer meññee, waaw.
Ñaata fan la ñu amagum?
Saa yi nii ah war nañ jege 10 yi de. Waaw.
Yow mi daa mel ni yaa ngi sàcc suñu bis yi de. Ay matal lañ bis moom fu toll nii.
Waaw. Waaw, ay 11 yooyu, waaw, côté yooyu la de, waaw.
Noo dundee koor gi? Koor gi actuellement Talfa mu ngi ci préparation, mais ba tey xamagul adversaire sax yi mu war a am. Nan nga koy pare?
Waaw, dëgg la, man moom xam nga moo jógee si làmb damay continuer samay entraînement quoi, parce que damay compétir, nekkul bëri arène rek laay def, waaw. Mais tey jii su ma ndogoo pare damay dem géej, su ma jógee géej ma sangu dem saal, waaw. Comme deux séances yi ma doon dóor rek, waaw. Bu koor gi xaajee nag ma commencé contact yi, waaw.
Kañ nga fas yéene bëre? Le 11 bi da nga ciy bëre?
Waaw, incha allah le 11 bi, waaw, loolu la gars yi wax de. Parce que mafia bi man damay dem ba sax damay rus Baye Jili, parce que fu ne la ma nit di wooyee. Billaay naa la mbër amagoo combat, amagoo combat, xam nga rek. Mbëru, xam nga man dama mbëru kii quoi, mbëru dëgg laa, yàlla moo def loolu, waaw.
Kan nga war a bëre?
Non, tey jii ñi ma war a bëreel bari nan. Man combat bu logique rek bu amateur yi bëgg, xam ne amateur yi gars yi dañ naan Talfa am na combat, waaw. Man mu combat yi ma bëre yëpp noonu la mel. Boo xoolee sama premier combat ba léegi ñi ma bëreel ñëpp ñoo gën a oos ñii. Ay Fora Mbisaan capitaine, ay waaw Pape Diané, ay Pouy 2, ay Jaasi Pël, waaw, soq bu ndaw, gaa yëpp ñoo ñëpp ay champion lan, làmb la leen yaakaar, waaw.
Mais Talfa, dañu mës a dox sa diggante ak Boy Seye 2.
Waaw, Boy Seye 2 jox nañ ko, jox nañ ko. Man xam nga man combat dama xam lu bari, ñu woo ma ni ma ménagère jot nañ avance, man leen waaw kon baax na. Ñu demaat ba si biir, xaw ma nag daa dem koñam, gars yi da ko mafia bi, xam nga na ko gémeur bi mooy loolu de, day gém ba gém si ginnaaw, xam naa loolu ko delloo la avance. Waaw, maa ngi ko dégg nag muy wax lu ne di takk rajo yi, dégg naa ko mu ni bu ma daanee dan naan moo man, mais kon lan moo tax mu delloo avance bi? Waroon na bëre avance bi rek mu xool.
Jàppul ni benn voyage nga nooy neex nga ci moom, benn voyage la lay def te bëggul loolu, dafa bëgg combat bu gën a xaar.
Non, moom loolu la wax. Ah, moom fekk naa ko isaat nangu ay seenam, moom Boy Seye 2 mu ñëwaat beneen booyam di ma tëkku, ma nanguwaat ay seenam. Ñoom xam nañ ma de, xam na tax jëlul avance bi quoi, li ma ko dencaloon moo bari, waaw. Moom Boy Seye.
Est-ce que du daa bëgg a bëre Gora Sock, du yow la war a bëre?
Mais tey jii xam nga dañ naan làmb, xam nga làmb moom si temps bi la rek, waaw, gone yi nekk si temps bi, moom moo sañoon gone yi nekk si temps bi rek laay bëreel, parce que man damaa nekk si temps bi moo tax.
Yan gone nga jàpp ni ñoo nekk
Tey jii du ma xam nga du ma cité benn mbër la may bës, parce que bu dee mbooloo amul booy bu ma ko ëpp, bu dee bëre amul ku ma ko dàq, bu dee entraîné damay entraîné ba ngeer, parce que man damay gis samay supporter sax tiit, jékki-jékki day ñëw si mbedd du ma am combat, du ma am dara, ma tiit. Billaay wallaay bàyyi jili, waaw.
Dañu mës a dox sa diggante yaag ndigal.
Man ak ndigal dox nañ ko avant muy bëre kaaw gurree sax, ba mu si jógee dem dox nañ ko, mais dañuy dem ba si biir mbëri moom xam nga doo xam luñ bëgg daal, waaw.
Mais ndigal bu d'accord yow pare nga pour bëre?
Man pare naa, man làmb laa fi nekkal, waaw, làmb laa fi nekkal quoi. Man moom xam nga Bulldozer rek laa fi bàyyi quoi, comme ni ma koy waxee, waaw. Mais ñeneen ñëpp damay bëre ak ñoom, amul mbër moo bàyyi fii, waaw.
Mais ñaa bu ndaw ak Talfa, mais combat espoir la, combat bu neex la boo xamante ne amateuru làmb yi war nañ ko mën a.
Non, loolu combat yëpp ay combat la, combat bi tëj stade bi la sax la gars yi di wax, wax dëgg yàlla ñëpp loolu lañ bëgg, waaw. Waaw, man moom ay combat booy rek laa bëgg, ñu xam ne ñii samay morom lan.
Te tey jii làmb ji dafa manqué lenn. Bu njëkk ay kalaaf moo doon génn booy, dañuy gis booy xam ñoo tolloo ay dayo. Ñu jël fii kii, jël fii kii, tëggal leen kalaaf. Làmb ji dafa manqué lool. Làmb ji daa war a am kalaaf bàyyi jili, parce que ñun bëre bi ñu war a bëre, ñun bëree gun ko. Te liñ qualité bëre yu ñu yor génnee gun ko. Waaw, te peneen saa yi faaw am mbëri xam ne si ngay mën a génn say qualité. Waaw.
Yow daal pare nga pour génne sa qualité. Sa diggante ñaa, mais ñaa bu ndaw nag moom fi mu toll nii daa nekk ci lancé bu am solo moom, macha Allah moom.
Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm, Baye Fall la de, mais man gënu ma nekk si lancé bi de, gënu ma tege si temps bi. Ni may def stade bi amul ñoom ku ko siy def. Ñoom ñëpp damay dem seen combat, man damay dem stade toog ceene. Mais ni may def stade bi amul sama morom bu koy def stade bi foofu.
Non, mais mook armée mu ngéwal, boo xoolee li mu fa indi ci mbooloo, mook rëm li mu fa indi ci mbooloo, mook Tafa Gueye 2, ah, ñaa bu ndaw.
Sama combat ak Sokh bu ndaw gis nga ko. Sama combat ak Pape Diané gis nga ko. Nan la stade bi mel, dama ko duy ba mu fees. Tey jii yeneen combat yi bu ñëwee si la mbooloo mi gën a kii sax, xam nga. Yenn gars yi, xam nga, samedi bi nii dañuy liggéey, sama mbokk yi mboor mboor yi, sa bëru camion yi. Waaw, parce que ñoom ay dóor ko du waar lan, ay jàmbaar lan, wax dëgg yàlla. Ku xam mboor mboor xam ko si jom ak fula ak fayda ak dóor pour lu mu yóbbu town ba, xam nga, bàyyi fa paa ak mère ak town bi ni mu demee nii. Waaw. Waaw, góor a mi ngi fi. Non, góor a bàyyiwul. Góor a, xam nga rek làmb ndeysaan. Góor a def na lu ne. Barke Serigne Touba, gars yi xamul démb, tey rek lan xam. Mais làmb mooy baaxoo noonu, da ngay gis mbër nekk si digg ndëndam, jékki-jékki xam nga am lu ko dab, ay tolof tolof, doo xam sax, lépp mbiru borom bi la. Am ñoo xam ne nekkul ay mbër ñoo dàq bëre mbëri de te bërewul. Man bàyyi ji la ma naan jóge fii dem ma Ngor, laajal booy duñ ma bàyyi ma fen, dagg sama xaalis par dimanche place di bëre rek, ku ne ngay bëreel ku ne. Man bëre dafa mus a nekk si man, parce que tey jii moo tax ma bàyyi lépp. Waaw, war na Serigne Touba ak di sant sama yaay bu baax. Sama yaay tax na ma bàyyi, xam nga, lu bari di ko sóoraale quoi, billaay, waaw.
Gora Sock yoonam lan moo ko téye actuellement nii? Parce que Gora Sock dafa nekkoon ci lancé boo xamante ne ñu baree baree bari dañu gisoon ci lancé bi mu ne mu bëreeg Fils de Balla ñàkk combat bi, mais dañu mel ni Gora Sock dafa reculer, dafa mel ni ku découragé ci.
Non, découragé wul sax, pourtant mi ngi see entraînement am de tout le temps avant koor gi nii ñooy ànd salan, mi ngi si de. Waaw, ñu koy combat lañ koy ñaanal quoi, mu ñëwaat wanewaat beneen xar kanam. Parce que làmb tey jii mbëru simple boo gis muy bëre kii, mbëru olof boo gis muy bëre làmb simple, Gora Sock moo tax. Gora Sock moo njëkk a takk fi làmb simple, daan ay Malal Ndiaye, daan ay usine doole, daan ay Fodé, daan ay ordinateur. Waaye yow Gora ñi mu daan ñëpp mënu ma la ko limal sax. Waaw, ay kóori ni ndox, billaahi. Waaw, man moom topp naa ko fu ne.
Lan moo tax wàccatul ci simple bi?
Non, xëy na xam naa mooy loolu. Da doon waajaatal boppam rek, xam nga tam làmb da ngay waajal sa bopp, nekk sa ruq. Waaw.
Yow mii gëj ngaa wàcc de.
Non, man sama combat moo taxoon ma gëj a wàcc, te ba ma jógee dan ma wax combat. Moo tax dama bëgg am combat pare doo ko compétir quoi, xam nga rek gars yi, yow xam nga li si nekk. Boo dee bëri làmb simple, boo waxee ñu la kii mbëru làmb simple la. Waaw. Talfa moom xam nga rek bàyyi jili taal bu yàlla taal la quoi. Damay dégg nag mbëri ñuy feem fu ne bëgg a bëre ak man. Xam nga mbër mën na la daan sax te du ko gëmee. Te du ko gëmee. Man bari na ñoo xam daan ma léegi simple mais gëmewuñ ko de. Dañuy xam kin daan nii. Suñu bëre waatoon moo ñu waay kii bàyyi da ngay daan ni sax nga xam ne kii moo la mën fuuf, mais làmb mooy mel noonu quoi. Waaw.
Diggante ak Batista 2 dañ ko mus a dox, parce que Batista mus naa dégg mu ne dox nañ ko, mais yow da nga ko ragal, ñeme woo ko, dañ ko mus a dox.
Batista 2, non, mosuma ma wax combat moom, wax dëgg. Ah, Batista safar laa wax nañ ma combat am. Pour man kii la, nu mu tuddati?
Batista moom mujjee bëre
Pour man fils de Badine la quoi. Xam nga ñoom ñooy ànd quoi. Waaw, dox nañ ko quoi, loolu yàgg na nag. Boobu après si laa bëre ak Jaasi Pël sax, période boobu la quoi. Waaw. Non, moom champion la. Yàlla ko yàlla defal jàmm, bàyyi jili tal dégg nga. Waaw, non, ñun moom ñun ñëpp Non, ñun ñëpp ay génération ay morom lan.
ba ci kanam wala jot.
Barki alxuraanu karim. Fii bàyyi rawante wun dara, ñun ñëpp ay morom lan. Làmb ragal ñu ñor. Waaw. Mais xam nga rek staff moom lu ñu wax ak xam nga ñi ma war a bëreel, parce que man tey jii moom ma sama bopp. Su ma jógee luy jóg, bàyyi jili. Waaye bu ma jógee parcelle ni muy mel. Sama bis gars yi dañ koy yàkkam ne bisu gamer bi. Bilaay walaay. Waaw. Mais xam nga kii pour man sax kii ngay wax nu mu tuddati? Waaw, Fils de Balla ngay wax, parce que moom mooy la bëri na arène nationale. Waaw, man ak moom bëri na arène nationale. Waaw, yow yaa ngi fa woon sax, du ma la wax dara. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañ la bëgg di la seetaan, ak lan nga leen di wax ci koor?
Waaw, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen jaajëfal, di leen wax xam nga tout tànk bi mi ngi waajal leneen. Waaw, Talfa ngaa ko dugal li njaade. Waaw.
Kon le 11 juin incha Allah Talfa dina yëngu.
Non, dina yëngu moom. Xaftaan bi faa mu tooy la 11, gars yi ñoo ko namm. Bàyyi jiili te bu ma ñëwee arène nationale la 11, gars yi noonu xam gamer bi ñëw na. Waaw, di ñaanal sama ndijaay, Yàlla may ko ndam. Waaw, fii sa alima, Yàlla may ko ndam lu sedd guy si combat bi mu jëm. Moom sama ndijaay la. Waaw, di ñaanal Aada Boy Bawol tam mu am combat. Cheikh Tidiane ñaan maa ko ñaanal ndam si combat bi mu jëm.
Aada bàyyil bëre.
Aada kay daa ma la bàyyi na, est-ce que man ak moom yëpp bàyyiwul? Parce que mbëri koo waxat mu delloo avance daa ma la bàyyi nan.
Aada am na ay adversaire yu neex yoo xam ne war naa mën a bëre moom. Aada man daal Aada jaaxal na.
Du fi jeex. Gars yi ñoo ko ñemul lekk. Xam nga moom wax boobu neexul, mais Aada gars yi ñemewuñ ko de. Waaw, billaay walaay. Te lu tax ñu ragal ko, làmb simple bee tax. Parce que mbër boo gis ñu koy bàyyi xel, làmb simple bee tax. Te làmb simple du dara, comme contact rek écurie ba. Parce que da ngay bëre kii ñu tas, nga bëre kële. Làmb simple noonu la rek. Waaw, pour wut compétition la rek. Waaw, pour bañ a perdre repère. Waaw.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di la jaajëfal, di woo ñëpp xam nga. Waaw, la 11 xam naa ne moom combat moom dina taxaw quoi, incha Allah, bu soobee suñu borom.
Te yaag Boy Sey mooy taxaw.
Non, du man ak Boy Sey moom, ñu ngi may cité ay adversaire, mais tuuti rek moo des. Mais jour
Moo tax nga bëgg a yaag Boy Sey la ñu wax ba taxaw na.
Non, Boy Sey dafa delloo avance, moom moo dem ba si biir delloo avance ni Gris 2 lay bëreel ak Gora Sock. Xam nga mbëri moom bu leen si tiimee te barke Serigne Touba baa jële du ma dajeeg mbër isaat wala ma dajeeg moom fii tinali mënu ma sa bët bi suufa ngi si. Te bu leen site internet di tiimee ñuy ratatati te ñu mun lekk avance bi. Voilà, man nit mooy wax si yow rek day fekk may jëflante ak yow, mais bu ñu warul jëflante du ma wax si yow dara. Waaw. Waaw, di la jaajëfal, di sant mafia bépp nag. Alkarim xam nga, armée Njaga Mbay bi, Kawsara, Rakkaaju xam nga, Siwis xam nga, waa jant bi 10 sama koñ 9 réseau bi xam nga, bàyyi ma fenn, Grand Yoff, Malika, Yëmbal, Gétt ga, bàyyi ma kenn daal, ak mboor mboor yi fu nekk yëpp, ak waa town bi Grand Dakar. Waaw, sama soppe yi nekk foofu, ak waa Tëngéej tamit du ma leen fàtte, mafia bi. Waaw, waa Rio yi. Waaw.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, di sant mboor mboor yëpp nag, tund mboor bi dëkk yëpp nan ma sànni ñaan. Waaw, man Baye Fall laa di sant.
Nga jàppale am nga ngem mboor mboor yi seetaan lañ la de.
Waaw, di sant Yàlla rek, parce que man balaa juddoo man doomu mboor laa, sama yaay mboor moo, sama pap mboor mboor la. Dama si fierté li ma doon quoi. Waaw, parce que kuy wàll yaan rek sa dëkk tëggul, sama dëkk daa tëgg. Te leen lan ma wax lu manqué fii nii, lu mus a naqari waa Parcelle man mën naa la nga fajal, lu mus a naqari waa Mboor man mën naa la nga fajal. Gëm-gëm boobu laay doxee te loolu moo nekk si man, te incha Allahu rabi dama koy indi, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar rek ñu dawal ba si kalam. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko, Talfa lañ dalaloon, waxtaan ak moom lu bare bare ci wàllu làmb, mu joxe ci xalaatam. Talfa ak Boy Sey numéro 2, combat bu neex la, combat boobu warul yàqu. Boy Sey, xaw ma lan moo xew, mais soxla naa sa xalaat, soxla naa li Talfa wax. Du ma ne li Talfa wax moo am, mais nee na da ngaa delloo avance bi. Lan moo tax nga delloo avance bi? Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci Jàmbaar TV. Jërë ngeen jëf.